Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.
Ñi safoo di seetaan les Talibé Sonko TV, dalati leen nag jàmm ci xibaar. Ki nga xamante ne si ne nag moom moo di El Malick Ndiaye, ginnaaw bi ñu ko téyee nag néegi di dimanche, yóbbu ko fële nga xam moo di ca Ndongo Seen, ñu ne nag dafa am ab audio boo xam se nag da cee woote li nga xam moo di violence. Audio boobu nag benn waaye rek moom moo ko def nag, voix El Malick Ndiaye rek la jël. Ba tax na nag Pape Alé Niang nag publier ci page Facebook wax na daal waa jooju nag feeñ na instant bi ma nga fële nga xam se moo di ca Italie. Ba tax na nag ki nga xam moo di waaj sax bëgg a def interview, ñëw wax nag ci ki nga xam moo di Pape Alé Niang. Di ngeen ko teewloo, xam naa nag dina leen ko toppal ba mu leer a leer. Ginnaaw nag El Malick Ndiaye nag, xanaa Yàlla dinañ ko libéré du yàggul dara.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis.